Moo xam Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée mi taawub cheikh bi, moo xam Serigne Khadim Thioune di doom également ci cheikh bi, di député à l'Assemblée nationale. Ñoom ñëpp dégg nañ seen kàddu à travers les radios de la place. Ñu daal di koy condamné te woo it mbokki taalibe yi ci ne nanu fàttaliku rek li nu sëriñ bi mës a jàngal. Monsieur Kane, dinaa la fàttali ne mbir mii nga xamante ne nii peut-être moo tax ñenn ñi di jàpp ni cantaakoon yi dara lañ ci, mooy mbirum arrestation Cheikh Béthio. Waaye c'est pas une chose boo xamante ne nii luy door a am la. Je vous rappelle que Cheikh bi, ça fait 6 mois maintenant que mu nekk sous mandat de dépôt dans le cadre d'une information boo xam ne ni yoon da ko ubbi ci moom ci xew-xew yi amoon Madinatu Salaam. Kon bu 6 weer jaaree fii te mosuñ ñoo dégg ci dara, mu nekkoon ci Thiès, ñu ko fa daan fekki di ko siyaare sans problème, ndax jàpp ne ci réewu yoon la nekk, yoon jàpp ni war na ubbi l'enquête bu jëmee ci moom pour saytu lañu koy tuumaal ndax am na wala amul.
Doguma la, wante léegi léegi ci sa biir kàddu dang ne dañu jàpp ne cantaakoon yi ñoom ñoo ko def. Buñ la dégloo bu baax, dafa mel ne yow da ngay dëggal ne nga cantaakoon yi defuñu ko. Réponse bu leer lañ ci soxla: ñoo ko def wala defuñu ko?
Xam nga, du yow, du man, ku nekk wala kenn ku nekk ci plateau bi. Jàpp naa ku muy sa liggéey nga ni diw la wala du diw. Dans un état organisé, su amee xew-xew yu am, dafa am ay corps, dafa am ay services yoo xam ne ni il leur incombe ñu leeral loolu nu mu demee. Waaye dama jàpp ni fii ñu toog kon, li tax ñuy waxtaane ces événements, c'est xool lan moo war a mën a, lan moo ko war a mën a wundu ak lan mooy liñ ci war a mën a indi ci saafara.
Li tax ñu laaj la laaj bi, yow da nga nekk responsable nekk ci cantaakoon yi, ñu am organisation, kon yaakaar nañ ne lépp loo xamante ne nii mu ngi xew ci biir, war nga ñu cee war a mën a tontu. Moom moo tax ñu laaj la laaj bi.
Waaw, booboog léegi loolu lay def, monsieur Kane. Ah, ce que j'ai dit, c'est très clair. Dama ni li tax ma njort ni loolu moo indi ñuy xalaat ni ay cantaakoon dara lañu ci, mooy gis nañu cantaakoon yi naqarlu transfèrement bi nga xamante ne ni moom la ñu transféré Cheikh Béthio de façon illégale, complètement illégale. Droit laa jàng, ñi jàng droit yëpp te nekk des professionnels du droit xam nañu ne c'est foncièrement illégal.
Dinañ yegg si ci ponk boobu. Bu ñu anticiper, nañu yegg rek ci question bu njëkk bi. Foofu yëpp dinañ fa yegg.
Bien que le gouvernement mu ngi continuer à travers les services de l'administration pénitentiaire di ko wutal ce fondement juridique, ça n'a aucun fondement juridique. Loolu di premier problème dans un état. Deuxième problème te ñu yàgg ko naqarlu mooy dañoo ni mbir mi ndegam mbiru yoon la, na ko yoon doxal di mu waree. On ne veut que la justice dans cette affaire, que ce soit tiré au clair. Mais su amee des actes qui sont posés allant dans le sens de wane une immixtion, maanaam mu mel ni ñi nga xam ne ni ñooy féete wàllu exécutif seen loxo tàbbi ci, mën na créer ay troubles dans les esprits. Loolu peut-être indi woon na effectivement que ñu gis ñu fan yi ñu dem Rëbës. Waaye ma lay fàttali rek, monsieur Kane, ni mardi la ñu fa dem ak vendredi, kenn gisuñu fa lundi, kenn gisuñu fa mercredi.
Bu dul dara, dégg nañ tamit maître Seydi, kenn ci avocat wu Cheikh bi, lancé benn ultimatum. Bu dul loolu tamit, gis nañ mouvement Cantakoni ñu assiégé tamit prison bi nga xam ne moom mooy Rëbës. Loolee yëpp nag, est-ce que du loolu moom moo tax ñu joxoñ baaraamu tuuma?
Waaw, en fait, ultimatum bi, je pense que bu ngeen amee élément bi ngeen ko tegaat, je pense que c'est exagéré de parler d'ultimatum. Ultimatum peut-être par rapport à la préoccupation que l'État doit avoir pour la santé du Cheikh et pour sa vie, ndax dafa tawat. Te loolu, encore une fois, du loo xamante ne nii c'est un prétexte que les gens veulent utiliser. Dafa fekk ni Sénégal gii ñu dëkk, amul kenn koo xam ne ni tawatu Cheikh bi ump na la, parce que ça date de 4 ou 5 ans maintenant. Loolu bu amee lu mel ni xew mu nekk ci loxoy yoon, dara wartatee li nga xam ni moo jëm ci ay àqam ak yelleefam, parce que faut toujours def maanaam l'équilibre entre li nga xam ne ni moom la yoon laaj pour saytu mbir ba mu yegg ak li nga xamante ne ni mooy àq ak yelleefu nit ki te bakkanam xacc. Ndax su ma lay ci jox rek misaal, nit koo xam ne ni da nga koo téye, mu am une menace qui pèse sur sa vie.
Mu war a mën a am possibilité am liberté provisoire wala mën a dem à ses rendez-vous médicaux. Que parce que simplement sous le prétexte que non, yoon da ko soxla, nga ni doo ko bàyyi. Mais mara day tali loolu, bu doon une personne lambda ba mu ñàkkoon ci bakkanam, kooku yoon dootul yeggaleeti une telle enquête. Procédure bi fa lay yem. Moo tax encore une fois, c'est un équilibre qu'il faut savoir garder.
Procédure bi.
Rawatina nag encore une fois ba ñu nekkee juste ci ay présomption, amu fi dara loo xam ni c'est encore établi. Et encore une fois, pas il n'est pas tey il n'est pas poursuivi en tant qu'acteur ou auteur principal, mais en tant que présumé.
Dinañ dellu siwaat ci yow, sëñ bi boobu. Présumé, d'accord. Dinañ dellu si waat ci yow, Ibrahima Bocoum. Birame Faye, kon déglu nga Bocoum li mu wax tey jii, li xew bu ñuy situer responsabilité yi, ñan la ñu war a wax ne ñoom ñoo ko def?
Ah, déglu nañ Bocoum bu baax. Defe naa ne aussi dafay yittewoo, dafay am solo ñu dellusiwaat ci xew-xew bi, maanaam ci li am. Su ma juumul, 20 fan la woon ak 6 ci weeru avril 2012, Medinatul Salaam, dëkk bu nekk booru Mbuur, mu am ñaari doomi aadama di ay Sénégalais comme ñun yoo xam dañ leen faat ci ay anam yu doy waar yu jéggi dayoo, rob leen rob goo xam ne am na enquête sax, su ma juumul, bu biral ni bi ñu leen di rob am na kenn koo ci xam ne dafa doon noyyi, donc jotuloon ñàkk bakkanam bi ñu koy rob. Loolu bu xewul kër Cheikh bi it, kër wetu kër Cheikh bi la xewee. Loolu daal lañ jàng gum ñun jusqu'à la preuve du contraire. Ah, bi loolu amee, yoon teg ko loxo. Bi ko yoon tegee loxo, bon, fait yi association de malfaiteurs la, meurtre, inhumation sans respect des lois sur les inhumations, détention d'armes sans autorisation légale, donc ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay tuuma la yu ñu teg ci kawam. Yoon teg ko loxo, ñu téye ko Thiès. Bi ñu ko téye Thiès, ay téeméeri téeméeri doomi aadama, ay taalibeem, parce que kilifa diine la aussi ci dëkk bi, di ko ñëw di seet si, bari fa lool. Mu indi wàllu insécurité ci maanaam maison d'arrêt de correction bu Thiès.
Mag bu Thiès.
Ci seen xam-xam màcc ne li gënoon am solo, loolu njariñam la, mooy ñu toxal ko, jële ko mag bu Thiès, indi ko Rëbës. Te déglu naa direction de l'administration pénitentiaire mu def ci benn jàngat ne loo xam ne dafa am base légale la. Biñ ko fi indee, parce que rafetlu naa léegi kàddu yi mu wax ne Serigne Khadim Thioune ak Serigne Saliou yëkkati nañ ay kàddu wooteeb dal, maanaam ñu dal, xam ne ñëpp a bokk dëkk bi, dañ ko war a aar, war a aar alalu askan wi, war a aar bien public, war a aar aussi bien privé. Waaye dama yaakaar ne loolu dañ ko mujjee, li ñu mujjee moom la ñu waroon njëkkee, ndax déglu nañ aussi ñun ñëpp ay déclaration yoo xam ne ñooñu mu lim li def nañ ko balaa ñuy laata wax li ñu mujjee wax. Donc pour man, li ñu mujjee loolu la ñu waroon njëkkee. Suñ ko njëkkoon, peut-être du ñu agsi fii. Su loolu weesoo, je pense que dañ ko tuuma, ay tuuma duñ teg ci kawam la. Peut-être du suñu liggéey ñu ne moom moo def wala moom deful.
Mais Birame, Foofu ñu ngi ci cadre yoon bi ak dossier Cheikh Béthio Thioune, ci li xew démb la ñu wax.
Loolu liggéey yoon la. Waaw, ci li xew démb dafay am solo balaa nga ciy
Responsable yi, si on devait situer les responsabilités, kan la ñuy war a wax?
Responsabilité yi, je pense que waruñ jéem a manipuler yoon, waruñ jéem a manipuler Sénégalais yi, waruñ teg benn pression ci kaw yoon wala ci kaw Sénégalais yi. Dañu war a bàyyi yoon, wóolu ko mu def liggéeyam, situer responsabilité yi, wax ni ñii ñoo tooñ, ñoo ñu def loolu, ñu dugal leen fu leen caabi di féete gannaaw ba dootuñ tala def loolu. Parce que li xew démb dafa doy waar, dafa doy waar. Te maître wax na ko léegi. Bon, man nangu naa ne peut-être sama yaakaar la, sama xam-xam bu gàtt la aussi, peut-être am na problème coordination entre renseignements généraux yi peut-être ak, je sais pas, police judiciaire ou police répressive. Je pense que loolu la. Ndax li xew démb, ñu xëy ñëpp teg leen ay gët suba ba ngoon ñuy dox Liberté 6.
Yow, ñan nga jàpp ne ñoom ñoo ko def?
Bon, ñëpp nee nañ cantakun yi ñoo ko def.
Yow laa laaj, ñan nga jàpp ne ñoo ko def?
Man dama yaakaar ni ñoom ñoo ko def. Yaakaar laa ci am. Du ma àttekat, du ma magistrat, du ma policier buy def enquête. Sénégalais laa buy observer. Xool télé bi, génnoon dem Dakar aussi, xool gis ñu takk ay njël. Ma am yaakaar aussi que ñoom la, mais loolu du sama liggéey, liggéey yoon la. Donc loolu dañ koy bàyyee yoon mu def liggéeyam, parce que bu ñu nekkee ci am dëkk aussi dañuy war a joxante cër. Parce que je pense que constitution bi, su ma juumul, article 7 dafa ne Sénégal, doomu réew mi, tous les êtres humains sont égaux devant la loi. Ñëpp ñoo yem ci kanamu yoon. Ñu ne Sénégal, il n'y a ni sujet ni privilège de famille, de personne ou de lieu de naissance.
Ñëpp ñoo yem ci yoon.
Ci tënk. Waaw, donc personne n'est au-dessus de la loi.
Dinañ dellu si waat ci yow.
Ñëpp ay jullit lañ. Man murit laa ci juddu, ci yaay ak ci papa, ak ci acte d'allégeance, maanaam ci jébbalu.
Rawal, dinañ dellu si waat ci yow, maître. Dégg nga ko démb, gis nañ ko, violence yi bëri na, bëri na ci askan bi ñoo xamante ne ni yàqal nañ leen lu bëri. Léegi tey ji lan moo war a nekk suite bi?
Waaw, man li ma yaakaar moo war a nekk suite bi mooy ñaar. Su fekkante da nga taxaw ci wàllu nguur, nga gis yëngu-yëngu yu mel noonu am sa réew, te am nga laloon yeneen sart yoo xam ni mel na nit ñi ñu yëngu ci ñeneen, su fekkante dafa nekk ñoo xam ni dañuy fësal seen naqar, kon ñaar lay mën a tekki. Bi jëkk mooy xëy na doyloowuñu nguur gi. Ñaareel bi mooy xëy na la ñu waroon xam ba defee neneen, ñàkk xam boobu moo tax ñu defeel nii, maanaam jóg pour faj naqar. Xam nga da nga tudd léegi wàllu tuuma. Bon, man dinaa am màndute joo xam ni du ma ni diw la wala du ma ni diw la, ndaxte joxoñ tuuma wala jiiñ dafa am ñoo xam ni nañ ko jagleel ak dafa am ci anam yoo xam ni aussi la war a tëddee. Xam nga aussi li xaw a yàq xëy na débat public tey mooy